Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñu woy àggali suñu dars Bulughul Maram min adillati al ahkam bu alxaafiz Ibnu Xajar rahimahullah. Xadis bu ñu war a jël moom mooy xadis 54. Bu dee yéen yor livre bu xonk bi, naam, ku amul téere mu kii ci groupe bi kii naa ko. Xadis 54. Naam, fadal ya cheikh.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaqulu almusannif rahimahullah: wa anhu radiyallahu anhu qaal: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida tawaddaa adaara almaa ala mirfaqayhi. Axrajahu Daaraqutni bi isnaadin daif.
Naam, mu ne wa anhu, wa anhu moom ci moom ba tey, moom kan? Jaabir Ibnu Abdillah radiyallahu anhu qaala: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallama ida tawaddaa adaara almaa ala mirfaqayhi. Mu ne Yonent bi salaa sallam bu jàppoon da daan wërale ndox mi ci loxo bi ba ci conc yi. Loolu moom mooy almirfaqayni. Comme xadis bi daf la bëgg a indil ni raxas conc te njàpp ci njàpp la bokk, donte xadis bi isnaad bi dafa daif, waaye maanaa bi lu wër la. Lu koy dëgëral mooy aaya bi: faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Comme léeg-léeg xadis mun na daif ci isnaad bi, mu am leneen lu koy dëgëral. Léeg Albani rahimahullah, xadis dañoo daif, mu dëgëralee ko ci aaya, mu wëral xadis bi ci aaya. Bokk na ci misaal yooyu, booy fay nuyoo, bu la nit ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa magfiratuhu. Wa magfiratuhu, ñu bëri ci borom xam dañ ko tadif, mais Albani da ko wëralee ci aaya: ida xuyitum bi taxiya fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Bu leen nuyoo na ngeen fay fay bu gën a rafet. Mu ne comme que nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, boo koy fay fay bu gën a rafet nga dolli ci wa magfiratuhu, mu dëgëree ko li nga xam ne moom mooy aaya boobu. Donte nag borom xam yu bëri ci loolu ànduñu ci ak moom, ku ci mel ni Bun Baaz ak ñeneen, waaye léeg-léeg borom xam-xam dañuy def loolu. Comme xadis bi loolu la bëgg indi, dafa bëgg indi ni raxas conc, raxas loxo ba si conc ci njàpp la bokk. Waaye alxaafis Ibnu Xajar xam na ni xadis dafa daif, mais la moo tax mu indi ko, mu rotal ko? Lu tax mu rotal ko ci téere bi? Naam. Ah,
Waxoon nañ tamit ci commencement bi ne bëri na ay xadis, moom day indi bunt bi, day indi xadis yi ci rot yëpp presque.
Ay naam, moom chartantewul indi lu wër, moom da indi xadis yoo xam ne boroom xam-xam dañ ciy sukkandiku. Naam, mazahibul arbaa dañ ciy sukkandiku, donte xadis bi dafa daif. Te léegi gis ci mazahib bi dañuy sukkandiku benn xadis boo xam ne xadis bi wërul, waaye ci la ñuy sukkandiku. Moom loolu mooy chartam, donte xam na ne xadis bi daa daif, moo tax mu leeral mu ne la wa isnaaduhu daif. Naam, naam ya cheikh.
Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu taala qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa wudu'a liman lam yazkur isma Allah alayhi. Axrajahu Ahmad wa Abu Daawud ibnu Maaja bi isnaadin daif.
Xadis bi xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa wudua liman lam yadkur isma Allahi alayhi. Amul njàpp koo xam ne tuddul Yàlla ci ba muy tàmbali, waxul bismillah. Waaye nee na isnaaduhu daif, xadis bi dafa daif. Imaam Ahmad nee na amul benn xadis bu wër buy wax ci wax bismillah balaa ngay jàpp, amul benn xadis bu wër bu ci rot. Waaye nag su ko defee tamit du bidaa, terewuñ ko.
Ndax nit ki tàmbalee bismillah ci lu muy def, loolu xadis ñëw na ci, waaye nag du loo xamante ni ngëneel ron na ci. Comme wax bismillah balaa ngay jàpp bokkul ci njàpp. Loolu mooy lu gën a wër. Naam.
وللترمذي عن سعيد بن زيد وأبي سعيد نحوه. قال أحمد: لا يثبت فيه شيء.
Naam. Mu ne Tirmisi, bu dee ci riwaaya Tirmisi, dafa jëlee xadis bi ci Saïd Ibnu Zayd, mu wax lu mel nii. Moo tax ñu ne wax ji du waxu yonente bi, waxu Saïd Ibnu Zayd la. Loolu mooy lu gën a wër, mawquuf la ci Saïd Ibnu Zayd. Rafu ko na yonente bi moo ko wax, loolu xataa la. Naam. Moo tax Ahmad mu ne laa yasbutu fiihi shay. Du Ahmad kese, an-Nawawi, ñu bëri ci borom xam-xam loolu la ñu wax, ñu ne amul lenn loo xam ne wër na ci. Ibnul Munzir, Ibnu Hazm nee nañ dara wërul ci wax ni dañoo war a tudd Yàlla balaa ñuy jàpp. Naam.
وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال.
Saïd Ibnu Zayd xam ngeen ko. Naam, min al ashara al mubashirina bil janna, bokk na ci fukk saxaaba yonent bi salaa sallam bégale aljanna. Bal xadis bi sax moom moo ko solo. Naam, goro Omar la, moom la Omar jattoon. Ay naam, goro Omar la. Saïd Ibnu Zayd moom moo nettali xadis ci boppam, fukk yi nga xam ne dañuy dem aljanna, mu tudd neuf yi, mu noppi. Ba mu noppee, doom ñu ne ko: "Yow yaay dixième bi." Naam, ragal Yàlla ak ixlaas bi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko, xam ne bu ko waxoon nit ñi mun nañ ko teg foo xam ne wala mu noppi. Subhaanallah. Moom Saïd Ibnu Zayd nee nañ ñaanam da daan nangu, dañ ko xame woon ci bu ñaanee day nangu, radiyallahu anhu. Ah, ay naam, ay naam. Az-Zahabi mu ne solo nañ ci Yonent bi salaa sallam luy tolloog 48 ci ay xadiis. Naam.
وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف.
Xadis bi xadisu Talxa Ibnu Musarrif an abihi an jaddihi qaala: raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yafsilu bayna almadmadati wal istinshaq. Damaa gis buy sarax ndiku ak gallax ndiku da koy tàqale, maanaam nekkul day changer ndox, day changer ndox. Ndox bi nga xam ne bu jëlee ndox ci loxo bi gallax ndiku ñetti yoon, buy sarax ndiku day jëlaat beneen ndox bu bees. Comme xadis bi loolu bëgg a wone, moom mooy faslu, moom mooy tàqale diggante ndox bi ngay jël booy gallax ndiku ak ndox bi ngay jël booy sarax ndiku. Waaye nee na xadis bi axrajahu Abu Daawud, Abu Daawud moo ko génnee fan? Ci Sunan. Am na xadis bu wax ni axrajahu Daara Qutni, ma xadis bu njëkk bi, ah, xadis bu njëkk jàng Daara Qutni ban téere la? Sunan Daara Qutni, Sunanu Daara Qutni. Naam, comme xadis bi mu ne axrajahu Abu Daawud bi isnaadin daif, ci càllale bu daif. Lu tax càllale bi daif? Xool leen càllale bi, la mooy gàllankoor bi. Yaay naam, majhul, xamuñu leen. Am na ñoo xam ne bu ñu nee an abihi an jaddihi, ñooñu xam nañ leen. Ku ci mel ne Amr ibn Shuayb, Amr ibn Shuayb bëri nañ lu ñuy wax xadis bi ñu jëlee ci Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi, xadis boobu xasan, ndax xam nañ baayam mooy kan, xam nañ maamam mooy kan, donte tudd leen. Mais kii ñii majhul la, muy baay jeeg maam ji, moo tax xadis bi daif. Naam. Ah, ci.
Xam naa jinjeer bi moo neex quoi. Ay naam. An Ali.
Wa an Ali radiyallahu anhu fi sifati alwudu thumma tamadmada wastanshara thalathan yumadmidu wa yastansiru min alkaffi alladi yaxudu minhu alma axrajahu Abu Daawud wa Nisaa'i.
Xadis bi, xadisu Ali moom it ci melokaanu njàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne summa adxala sallallahu alayhi wa sallam yadahu fa naa mu ne summa tamadmada, dafa gallax ndiku, wastansara, mu sarax ndiku. Istinsaar mooy génnee ndox mi. Ah naam. Mu ne yumadmidu wa yastansir min al kaffi alladi yaxuzu minhu l ma, comme ci benn loxo bi la gallax ndikoo, ci la tamit sarax ndikoo. Xadis de wala ni benn loxo bi la, changé wul beneen loxo. Lan mooy xukk mu fekkee dafa changé beneen loxo, loxo bii mu gallax ndiku, loxo gauche bi mu sarax ndiku ci, loolu day wër? Ndax loolu dina wër? Loxo droite. Am na xadis bu ko wax ci loxo droite. Ñu dem xool xadisu Usmaan, xadis bu njëkk bi Usmaan. Xool leen xadis 37, xadisu Usmaan 37, xadis deuxième xadis ci njàpp, ci buntu njàpp. Comme Usmaan tuddul loxo droite wala loxo gauche lay gallax ndiku wala sarax ndiku. Xadis Usmaan amu ci. Xadis Usmaan dafa ne summa tamadmada wastanshaqa wastansara, waaye tuddul loxo gauche wala loxo droite. Moo tax yenn boo xam ne loolu amul dara lu ci ñëw, sawaan loxo droite bi la gallax ndikoo, sarax ndiko loxo gauche, loolu yàqul dara, loolu yàqul dara. Amul benn dalil buy wane ni loolu day yàq njàpp, te loolu bokkul ci sunay njàpp, bokkul ci faratay njàpp. Naam. Ko xadis bi loolu bëgg a wone, dafa bëgg ne ci benn loxo bi ci la jëlee li nga xam mooy ndox. Axrajahu Abu Daawud, Abu Daawud moo ko génnee fan? Ban téere? Sunan. Wan Nasaayi ci ban téere? Sunan. Waaye fii alxaafis dafa juum, Nasaayi génnewul xadis bi, dafa juum, mu xaswa ko ci an Nasaayi. Lii day wane ni boroom xam-xam lu mag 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 du deñ ci njuumte ci diine, amul kenn ku mat. Naam. Xadis Abdullah ibn Zayd.
Wa an Abdullah ibn Zayd fi sifati alwudu thumma adxala yadahu sallallahu alayhi wa sallam fa madmada wastanshaqa min kaffin waxid yafalu dalika thalatha muttafaqun alayhi.
Xadis bi dafa indi beneen façon bi. An Abdullah ibn Zayd radiyallahu anhu fi sifati alwudui. Abdullah ibn Zayd moom it ba muy nettali melokaanu njàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne thumma adxala sallallahu alayhi wa sallam yadahu fa madmada, mu gallax ndiku, wastanshaqa, mu sarax ndiku, min kaffin waaxidin, ci benn loxo. Am na riwaaya bu ne lépp ci benn loxo bi la ko def, gallax ndiku bi ak sarax ndiku bi, gallax ndiku bi ak sarax ndiku bi. Comme lii yëpp day wane ni yii yëpp rot na, donte nee nañ nag bu gën a wër moom mooy riwaaya bu nekk ci Buxaari ak Muslim. Mooy ban? Am na ñett. Xadisu Talxa dafa ne day tàqale diggante loxo bi nga xam ne ci la gallax ndikoo ak bu mu sarax ndikoo. Xadisu Ali dafa ne loxo bu mu gallax ndikoo ci lay sarax ndikoo. Xadisu Buxaari dafa ne day gallax ndikoo, Buxaari Muslim muttafaqun alayhi, day gallax ndiku sarax ndikoo ci benn loxo. Comme ban moo war gën a wër? Naam, moo tax ñu jiital riwaay bi nga xam ne moo nekk ci Buxaari ak Muslim. Naam, xadisu Anas.
Wa an Anas radiyallahu anhu qaal ra'a nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rajulan wa fi qadamihi mithlu zufur lam yusibhu al-maa fa qaal arji' fa ahsin wudu'ak axrajahu Abu Daawud wa Nisaa'i.
Wan
Wa anhu radiyallahu anhu.
Abu Daawud
wa Nisaa'i.
Annaka qara'ta Nisaa'i. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu ra'a an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan wa fi qadamihi Mithla zufri lam yusibhu al-ma. Dafa gis benn waay ba dafa jàpp ba pare mu gis ci tànk bi luy tolloog wee loo xamante ni tooyul. Fa amarahu, fa qaala irji fa ahsin wudu'aka. Mu ne ko dellul nga daldi defar sam njàpp, maanaam dellul nga daldi tooyal foofu. Naam. Boo xam ne wuute ba xam da ko ne mu dellu tàmbaliwaat njàpp bi ca tàmbale ba, wala day dellu rek daal di koy tooyal. Az-Zahiri nee nañ day tàmbaliwaat ci tàmbali bi. Alxataabi, Ibnul Qayyim ñu ne déet, fi nga xam ni fa la yemoon, fu tooyul woon foofu rek lay tooyal. Te loolu moom mooy li nga xam ne mooy lu gën a wër, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralul ne ko demal nga tàmbali ci tàmbali ko ne rek dellul fa ahsin wudu ak comme foofu day dellu rek daal di tooyal fa tooyul woon, waaye du aajowoo mu daal di tàmbali njàpp mi ca commencement ba, déedéet. Naam, nga jëlee ci xadis bi ne addiinu nasiha, diine ji laayante biir la, te nit ki bu defee njuumte ci lislaam dañ koo war a jubbanti. Boo xamee wuute ci jubbante bi, ndax jubbante bi day tar wala day oyof, ñu am ci ñaari wax. Ñu ne bu fekkee ajuwul ci pas-pas, bu dee ci pas-pas la ñu xaaj ko ñaari xaaj. Ñu ne bu dee ci ki nga xam ne dafa féeteerlu day tar, ci ki nga xam ne xamul day oyof. Waaye bu nekkee ci masala bu ajuwul ci pas-pas moom day oyof, nasiha bu oyof la. Naam. Léegi xadis bii nii boroo xam-xam yi dañ si jëlee li nga xamante ni moom mooy almuwaalaat, moom mooy njàpp nga toftale ko, nga toftale ko, mooy cër bu nekk nga teg ci beneen cër, nga def tartiib, toftale njàpp, mooy raxas loxo balaa raxas gémmiñ balaa bakkan, bakkan balaa kanam, kanam balaa loxo ba si conc, loolu balaa bopp balaa nopp. Ñenn ñi ñu ne loolu lu war la toftale bi, ku ci mel ni Ahmad ak Awzaa'i. Seen dalil mooy aaya bi, aayatu alwudu, aaya buy wax njàpp. Ñu ne ndax aaya bi dafa toftale, faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum minhu. Ñu ne comme aaya bi dafa toftale, comme fekkee aaya bi dafa toftale, comme toftale lu war la. Ñeneen ñu ne déedéet, toftale bi warul, sunna la. Ku ci mel alxanafiya ak alxiraqi ba nekk ci mazhab imam Ahmad, ñu ne loolu sunna la, toftale nekkul lu war. Beneen wax ji mooy waxu Ibnu Taymiya ak imam Malik, mooy toftale bi day war bu fekkee muy ànd ak xelam, muy concentré wu. Bu fekkee dafa fàtte nag concentré wul, su boobaa wàcc na ko. Te loolu laa gis mooy lu gën a wër. Maanaam toftale mu ngi war bu fekkente ni fàttewul, muy ànd ak xelam, ndax léeg-léeg nit mën na jàpp du toftale, mën na jàpp di xalaat leneen ba raxas li fàttale. Su boobaa ñu ne loolu su jeex, su jàppee ba pare mu fàttaliku njàppam wër na ndax dafa fàtte. Waaye bu fekkee jamono ba mu koy def fàttewul mu tey ko, su boobaa njàpp li day yàqu. Te wax jooju moo gën a nekk wax ju gën a digg, ju gën a digg doomu. Ay naam, naam.
Wa anhu radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yatawaddau bilmudd wa yaxtasilu bissaa ila xamsati amdaad, muttafaqun alayhi.
Xadis bi wa anhu ci moom ba tey, moom kan? Anas, naam, radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatawaddau bil muddi. Yonent salaa sallam daan jàpp ci mudd. Mudd mooy lan? Naam, kan lay doon? Bu Cheikh lay doon wala bu Abu Fatima wala bu Sawaay wala bu Sale wala bu Abaar, bu kan lay doon?
Bu yem. Naam, bu yem. Kan la loxo bi yem fii? Kan lañ koy misaale? Kan lañ koy misaale? Sama loxo yi yem na wala?
Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loxoy waaju yem, bu ko ngëbee, bu ko taqalee, ñu def ci ndox ba mu fees, loolu mooy mudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàppee loolu, lu toll noonu da ko daan jàppee. Comme loolu moo lay won ni islam bëggul yàq, donte ndox mi daa bari, daa fees. Ñu wuute ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn benn la si daan jàpp, wala ñaar ñaar, wala ñett ñett, ndax jàpp ay façon la ñëw ci sunna. Sax na ci sunna jàpp cër bu nekk nga raxas ko ñett, sax na cër bu nekk nga raxas ko ñaar, sax na cër bu nekk nga raxas ko benn benn, sax na tamit njaxas. Waaye njaxas bi daa am nu ko sharia décrire. Koo koy fàttali? Jàpp sax na cër bu nekk benn benn, sax na cër bu nekk ñaar ñaar, sax na cër bu nekk nga raxas ko ñett ñetti yoon, sax na njaxas. Bopp benn, loxo benn. Bopp nga def ko benn, nopp benn. Ànd ngeen ci. Gaa yi fàtte ngeen, gaa ngeen fàtte de. Kaa nee na doole muraaja, kaa buy bëgg am dëgg de. Tuddoon nañ ko fi de, yaakaar naa. Waaw, day ko tàmbul. Njaxas bi sifa bi mooy loxo ñett, bakkan ñett, kanam ñett, loxo ba ci conc yi ñaar, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Loolu mooy sifa njaxas bi. Comme jàppale lépp ñett la ba mu des loxo ba ci conc mooy ñaar, kanam, bopp benn, bakkan benn, tànk benn. Loolu mooy njaxas bi. Naam. Comme lu gën ci jullit mooy tey bu defee bi, suba mu def bële. Ibnu Usaymin dafa jox benn règle, mu ne al ibadat al waarida ala wujuhin mutaaddida yanbaghi fi'lu hada taara, fi'lu hada taara. Jaamu Yàlla yu ñëw ci façon yu wuute, lu ciy baax, lu ciy sunna mooy tey boo defee bii, suba nga def bële. Naam. Yenn borom xam wuute na, yenn saa si bu doon jàpp ci mudd, loolu benn benn la. Am na ñu wax loolu. Nee nañu tamit nekkul loolu la wëy di def, loolu léeg-léeg la koy def. Nekkul lu mu taamu dafa léeg-léeg mu jàppee ci loo xam ne day ëpp mudd. Mu ne wa yaxtasil bi saa, daan sangu set ci lan? Ci saa. Saa mooy bu ñuy natt azakay murum koor, loolu ñuy nattee ceeb, loolu mooy saa. Loolu gisuma ko fii, mais Madina am nañ ko, saa al madani day nii lay xaw a toll. Saa nii lay xaw a toll, maanaam léeg-léeg mu xaw a toll satala bu yem, satala bu tuuti noonu. Waaw, te daan waaw, ñeent mudd ba xam sa mudd, xam sa mudd, xam sa mudd moo gën a jege saa. Ñeent day xaw a néew tuuti. Moo tax mu leeral fi mu ne ilaa xamsati am daat. Moo tax ñu ne fii dafa firi saa ci xamsa am daat, ci juróomi mudd. Naam, comme xadis bi nga déggee ci moom mooy jàpp aajowul ndox mi bari, waaye ndox mën na néew nga jàpp ci. Te tamit lu ndox mi gën a néew moo gën, parce que islam dafay tere li nga xam ne moom mooy israaf, mooy yàq. Naam, xadisu Omar.
وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أخرجه مسلم والترمذي، وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Naam, xadis bi Mu ngi jeexal ci buntu njàpp. Comme décrire na sifatu wudu nabi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ni nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la jàppee. Léegi jeexal na ci njàpp bi, moo tax mu indi la tegu ci njàpp, ngeneel la nga war a wax ak la nga war a ñaan. Mu ne an Umar, jële leen ci Umar radiallahu anhu, qaala qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ma minkum min ahadin yatawadda, amul kenn ci yéen kuy jàpp, fa yusbixul wudu, mu matale njàpp mi, summa yaqulu, mu wax: ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, illa futixat, yarhamkallah, illa futixat lahu abwaabul janna. Amul kenn seen kuy jàpp matal njàpp mi, bu jeexalee ci njàpp mu wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, lu dul dañ koo ubbil ay buntub aljanna. Riwaaya bi axrajahu Muslim, Muslim moo ko génne. Wa Tirmidi, bu dee ci Tirmidi moom xadis bi da cee yokku allahumma ja'alni min altawabina waj'alni min al mutatahirin. Naam, yokk bu ci Tirmidi yokku lii, ñu bari ci boroom xam-xam yi dañ ne warul, dañ ne raawi bi moom moo juum mu daal di koy yokk. Ku si mel ni Ahmad Shakir da koo tadif, Alhaythami, léeg-léeg Buxaari, ñu ne yokk bi nekkul yokk bu wër, ndax raawi bi ñu soloo xadis bi yëpp fu ñu yem mooy ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, lu dul kenn moom moo ci yokk allahumma jalni min altawabin wa jalni min al mutatahirin. Moo ñu ne xadis bi warul ndax garib, maanaam mooy xadis bi solo wuñ ko lu dul ci yoonu raawi boobu. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo solo xadis bi yëpp tudduñu loolu ku dul ci yoonu kenn kooku. Moo tax ñu ne xadis bi xadis garib la, du nekk xadis bu wër. Donte Albani wëral na ko ak Cheikh Bun Baz, waaye lu gën a wër mooy xadis bi wërul. Loolu laa gis, lu gën a wër moom mooy ziyaada bi luñ ci yokk noonu wërul. Allahumma ja'alni min at-tawwabin. Am na leneen luñ ci yokk tamit lu daif. Boobu booy xool sax moo gën a wër ziyaada bi, boobu sax moo gën a jege wër ka ziyaada bi, subhaanakallah wa bihamdik. Loolu yaakaar naa ci riwaaya Abu Saïd al-Xudri su ma juumul. Boobu sax am na ñu ne xadis xasan la, mais ziyaada bii nii moom riwaayuñ ko lu dul ci benn yoon. Waaw, mu tax lu gën a wër moom mooy li ma gis mooy ziyaada bi du ziyaada bu wër. Donte Albani tasix na ko, waaye am na règle bu ñu waxoon ci Albani, ku koy fàttali règle ci wëral Albani xadis. Naam, Albani lépp lu mu tadif fil gaal dafa daif, waaye lépp lu mu tasxiix, lu mu wëral te nekkul ci Buxaari ak Muslim, dañ koy xoolaat nattable ko diggante yeneen borom xam-xam yi lañu, yeneen borom xam lañu wax. Naam, am na beneen tamit dolli mu ci dolli boo xam ne warul. Ñu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam summa rafaa basarahu ila sama, ba mu koy wax day yëkkati bëtam xool ko kaw asamaan. Boobu tamit dafa daif, loolu tamit waru ci. Boo koy wax xool kaw asamaan joxoñ, loolu warul. Léeg-léeg ñu indi ci yeneen ne Umar ibn Xattaab dafa ne soo xoolee, soo ko waxee xool ci kaw asamaan, sa bakkaar day wadd comme xobi garab nu muy waddee. Loolu tamit nekkul lu wër. Comme lu ci gën a wër moom mooy ñaan bi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Amma xadis Abi Saïd moom dafa ne subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Am na ñu ko wëral, am ñu ne loolu njuumte la, loolu du'aawul majlis la, mooy boo toogee si jotaay bu jug raawi bi daal di juum ne boo paree jàpp. Naam. Baabul masi alal xuffayni.
Baabul masi alal xuffayn. An al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qaal: kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fatawadda'a fa ahwaytu li anzi'a xuffayhi faqaal: Da'huma fa inni adxaltuhuma taahiratayn fa masaxa alayhima, muttafaqun alayhi.
Naam, xadis bi mu ne baabul masi alal xuffeyn, génn na ci buntu njàpp, mu ngi ci buntu masaa li nga xam ne moom mooy xuf. Xuf bu ñu ko waxee mooy lépp lu ñuy sol ci tànk ba ci kaw dojoor gi. Bu dee xuf nag day doon der, waaye boo xam nañ ciy dugal lépp lu ñuroog moom, lu ci mel ni kawas ak la mel noonu, dañ ko ciy dugal, dañ ko ciy ilxaaq. Mu ne an Mughira Ibnu Shu'ba radiyallahu anhu qaala kuntu maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa tawaddaa. Damaa nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi di jàpp. Mu ne fa ahwaytu li anzia xuffayhi, ma sëgg bukkoo simil ay xuffam, parce que Mughira jàppoon na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ci tànk yi day simi xuff yi daal di koy raxas. Fa qaala, mu ne ko da'huma fa inni adxaltuhuma tahiratayni. Mu ne bàyyil xuff yi, ba ma koy sol dafa set, maanaam samay tànk dafa set. Set bi nag lu gën a wër mooy set ginnaaw jàpp, ginnaaw ba mu ko raxasee ci njàpp. Mu ne fa masaxa alayhima, mu daldi masa ci kaw xuf yi. Ko xadis bi am na ñu ne woon ci xaswatu Tabuk la, comme nu ñëwee ci riwaaya Buxaari, loolu mu ngi amoon ci xaswatu Tabuk. Naam, comme nga jëlee ci xadis bi nii dagan bu mu dagan ak sunna bu mu nekk ñu daldi mas alal xuffayni, ñu daldi masa li nga xamante ni moom mooy xuf yi. Moo tax ñu bëri ci borom xam-xam yi nee ne ku ci mel ni Shafi, Ahmad, du sunna ci ku sol xuff te ba mu koy dugal charte bi mu set, ba muy jàpp mu simi ko. Ñu ne loolu dafa wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga sol kawas fekk ba nga koy sol dafa set, ba ngay jàpp nga simi ko. Ndax léegi am na si ñoom dañuy jàpp ni raxas bi moo gën masaa bi. Déedéet, loolu xilaafu sunna, loolu dafa wute sunna. Masaa bi moom moo gën li nga xam ne moom mooy raxas bi. Naam, léegi masala bi mooy su fekkee ne da koy raxas, xadis bi boo xam nañ ci wuute, ñu ne faaw mu raxas ñaari tànk yépp doog a mën a sol xuf bi, charte bi. Ñeneen ñu ne bu raxasee benn bi sol xuf, raxas beneen sol xuf, day wër. Ndax ñi ci xadis bi dañ ne yenn saa dafa boole ñaar yëpp, ne damaa solandoo ñaar yëpp fekk dafa set. Ñu ne comme charte bi mooy faaw mu solandoo ñaari xuf yëpp ginnaaw ba mu setee. Masala ñu ne du dagan bu raxas benn tànk bi sol xuf, raxas beneen bi sol xuf, waaye faaw mu raxas ñaar yëpp doog a sol xuf. Waaye Ibnu Taymiya nee na loolu amul benn dalil, te loolu mooy lu wër, loolu amul dalil. Su fekkente ni dafa raxas benn tànk bi sol xuf, raxasaat beneen bi sol xuf, dagan na. Ndax illa bi moom mooy lan? Ndax luñ ci bëgg moom mooy lan? Mooy ñaari tànk yi ba muy sol xuf yi na fekk ñaari tànk yi set na. Loolu moom mooy lu ñu soxla. Waaye kanta sol bi, raxas bi sol, raxas bee sol, loolu amul benn faayda boo xamante ni moom moo ci dolleeku. Naam, ko xadis bi nga jëlee ci sunnay raxas li nga xamante ni moom mooy xuf. Naam.
Wa li arbaatin anhu ila an-nasaa'i anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam masaxa a'la al-xuf wa asfalahu wa fi isnaadihi da'f aw da'f.
Daaf naa. Mu ne walil arbaa anhu illa an-Nasaa'i. Mu ne ci ñeent yi ñu jëlee waat ci moom ba mu des an-Nasaa'i. Ku may leeral loolu? Asxaabu sunan Nasaa'i ñu ne ñu jëlee waat ci moom, moom kan? Walil arbaa anhu, ñeent ñi jëlee waat nañu ci moom, solo nañ ci moom. Naam, al Mughira, naam, Mughira. Mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam masaxa ala al xuffa wa asfalahu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, dafa raxas kaw xuf bi ak suufu xuf gi.
Ndax ba mu koy masaa dafa masaa ci kaw ak ci suuf. Mu ne wa fi isnaadihi daaf, isnaadam dafa daif, la shakka dafa daif. Ndax ci riwaaya ku bind xadiisu Mughira Ibnu Shu'ba la, du waxu Mughira Ibnu Shu'ba, waaye ku bind xadiisu Mughira Ibnu Shu'ba la. Te liy wane dafa daif moom mooy xadiisu Ali na mooy ban? Law kaana diinu bi ra'yi la kaana mas asfala xuf awlaa min a'laa. Bu fekkoon diine ci xel la, comme masaa ci suufu xuf mooy gën a yell masaa ci kawam. Comme yëpp day wane ni xadis bi nekkul xadis bu wër. Naam. Léegi bu fekkente ni waa ji du jàpp, waa ji day tiim, sol na xuf balaa muy tiim, dafa tiim sol xuf, julli jot mu jàpp, ndax mën na masaa ci kaw tànk yi? Ixtalafa al ulama, ixtalafa al ulama, Malik, Abu Hanifa, Shafi wa Ahmad. Waaw, parce que taxaara la ñuy wax, fekk dafa set, léegi dafa tiimoon, maanaam jamono ba muy ba sol xuf yi dafa seddoon masalan, mu tiim, ba mu tiimee mu dem ba tàkkusaan, mu dem ba tisbaar, fekk seddaay bi génn na, mu war a jàpp, ndax danga dem massage xuf yi? Su fekkee jàppam tojul, ki indi na xaydu, bu fekkee jàppam tojul. Aha. Waa set, parce que tiim moom ku tiim laab nga, tiim mooy remplacer njàpp. Naam. Aha. Da nga am. Est-ce que tiim am na relation ak tànk? Ah, tiim amul relation ak tànk, comme du dagan, du dagan, ndax tiim loxo la ak kanam, amul relation ak tànk, comme su boobaa du ci dugg. Naam. Naam ya cheikh, xadis alladi yali.
وعن علي رضي الله عنه أنه قال: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن.
Naam, xadis bi day wone fan la ñu war a masaa ci xuf bi. Xam naa dañuy àggali rek ba ñuy liqaam insha Allah. Mën nga noddu après ñu dem. Amar, nga noddu ñu continuer. Waaw, noddal ñu continuer.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Waaleykum salaam, xayaakallah. Xadiisu Ali mu ne bu fekkonte ni raxas diina ci xel la, raxas kaw, raxas suufu xuf mooy gën a yàlla raxas ci kawam. Nga jëlee ci xadis bi ni comme bërëb bi nga xam ne fa la ñuy masaa mooy ci kaw, pas ci suuf. Ñaareel bi nga jëlee ci ne xadis diine du xel, diine ci ay texte la.
Moo tax ku tënk diine ci xel rek da ngay réer. Ñu bëri ñu réer ci ahlul bidaa, lu leen ko yóbbee mooy jiital xel ci texte. Ma jox leen misaal jahmiya ak mu'tazila. Ñoom dañ ne Yàlla du wax, Yàlla waxam nekkul ci lettre ak son, Yàlla du wax. Ñu ne parce que bu waxee dañ koo ñuróoleeg mbindeef, dañ koo saxal matière yi wax, làmmiñ, bëñ ak tuñ. Ñu ne comme du wax. Ñu ne waa alquran bi nag, ñu ne alquran bi dañ koo sàkk. Ñu ne fan la ko sàkk? Ñu wuute. Ñi ne ci lawxul mahfuz dañ ko sàkk, Jibril ñëw jël. Ñi ne ci dënnu Jibril la ko sàkk, mu jox ko Muhammad. Ñi ne ci dënnu Muhammad la ko sàkk, Muhammad daal di koy wax. Comme ñoom weddi nañu ni sax alquran Jibril moo ko wàccee. Léegi fu mu leen yóbbee moom mooy kufr, moom mooy def nañ Yàlla ku muuma. Moom mooy léegi lañ doon daw tàbbi nañu fu gën a garaaw, mooy melal nañu Yàlla melokaanu manqué. Te ñëpp xam nañ ni ñàkk wax melokaanu manqué la. Te ñàkk wax day gàkkal ci sab dund. Bu ñu nee Yàlla alxay kuy dund la, waaye kuy dund ku mënul wax. Ñetteel bi ñu ne leen sax li ngeen wax sax amul, ndax boo leen ne képp kuy wax day am bëñ, am làmmiñ, am tuñ, loolu warul, loolu warul. Ndax yéen Achaari ku ci mel ni Ar-Razi ba ngay saxal karamaatu nabi, mujizaatu nabi, tudd nga fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko posone, ñam bi moo ko ne yonent bi dañ maa posone, ñam bi wax na, waaye est-ce que am na làmmiñ ak bëñ ak tuñ? Amu ko. Téléphone yi day wax, est-ce que am na bëñ ak làmmiñ ak tuñ? Amu ko. Daaf xoolal loolu rek. Yonente bi romb na bañ koy yónni mook Ali, fu mu romb garab wala xeer ne ko asalaamaaleykum, est-ce que am na bëñ, làmmiñ ak tuñ? Amu ko. Ne ko yawmal qiyaam jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid. Jahannama mu ne Yàlla ndax am na loo ma dolli? Jahannama wax na, est-ce que am na bëñ ak làmmiñ ak tuñ? Comme gis nga xel fu mu leen di yóbbee, xel yóbbee leen ñu weddi sax, ñu weddi Yàlla foofu, ñu wax kufr, moo ñu ne alquran bi lu ñu sàkk la ba pare gàkkal Yàlla ne Yàlla matul, mënul wax. Allahu mustaan. Naam, Safwan Ibnu Asal.
Wa an Safwan ibn Asal qaal kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna iza kunna safaran alla nanzi'a xifaafana thalathata ayyam wa layaliyahun illa min janaba walakin min gha'itin wa bawlin wa nawm. Akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmizi wa lafzu lahu wa Ibnu Khuzayma wa sahahahu.
Naam, xadis bi Safwan Ibnu Asal mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna ida kunna safran, dañu naan digal bu ñu nekkee ci tukki, fekk dañoo soloon ay xuf. Mu ne 3 fan xuf yi bu ñu ko dugalee fekk dafa set, bu dee ko tukki la 3 fan la ñu may ñuy masa ci kawam, illa min janaaba, lu dul nañu am ci diggante bi janaaba. Su boobaa day dog, day aajowoo nga reprendre à zéro parce que janaaba la. Mu ne walakin min ghaitin wa bawlin wa nawm, waaye nag ci nelaw ak dem àll ak tuur ndox. Comme nga jëlee ci xadis bi ni xufu ku tukki ñu ngi ko may mu masaa bu fekkee da ko soloon mu set 3 fan, saa yu jàpp mën na ci masaa. Ma loolu dara du ko yàq, saw du ko yàq, dem àll du ko yàq, nelaw du ko yàq. Waaye nag janaaba moom mooy luy yàq loolu bu fekkee dafa gis janaaba. Comme sobe yu ndaw yi du gàkkal ci masx ci kaw xuf, waaye sobe bu mag bi muy janaaba, boo ree sangu janaaba su boobaa day tàmbalewaat à zéro. Ko xadis bi loolu la bëgg a wane. Mu ne axrajahu an-Nasaa'i wa Tirmidi wa lafz lahu. Xadis bi Nasaa'i moo gën ak Tirmidi, waaye baat bi nu mu ñëwee nii ni ko alxaafis indee nii mooy baat yi Nasaa'i, mooy baat yi Tirmidi génne. Wabnu Xuzayma tamit génnee na ko ci ban téere? Saxiix. Wa saxaxaahu.
Ñu wëral ko ñoom ñaar. Ñoom ñaar kan? Ibnu Xuzayma ak Tirmisi, mooy ñaar ñu mujjee tudd, ñaar ñu mujjee tudd. Naam. Comme xadis bi da ngay gis ni fii boroom xam-xam yi dañoo wuute ndax àpp bu ñu àppal kuy tukki dafa war a mas alal xuffayni 3 fan ginnaaw bu mu ko dugalee mu set. 3 fan yi bu paasee tamit, balaa mu ciy masawaat, balaa muy masawaat ci kawam, da ko war a dugalaat fekk tànk yi set. Ñenn ñu ne àpp boobu du àpp buy wëy, maanaam mun nañ ko àppal, wutal ko ab diir, ab waxt, ndax Yonent bi salaa sallam loolu la wax, dafa ne salaasa ayaamin wa layaalihinna. Am ñoo xam ne ñu ne amul àpp, ñu ne saa yu ko neexee rek mën na ci masa. Ibnu Taymiya mu ne dafa am àpp lu dul ni bu fekkente ni nit ki xam na ni simi ko da koy indil ay gàllankoor, comme mu nekk ci seddaay bu tar, mu xam ni kawas mënu koo ñàkk sol, comme dëkk fii bu seddee nu muy mel, mënoo ñàkk sol kawas. Est-ce que comme yow dañ lay tënk ni masaa ci xuf ci 24 heures dong nga ko mën a def? Bu fekkente ni simi bi day jafe ci yow, fekk jamono bi nga solee kawas, charte bi nekk ci mooy ba ngay sol kawas bi say tànk setul woon, timis jot wala fajar jot wala heure boo dafa sedd, fii seddaay waxtu yëpp day sedd. Bu fekkee xam nga ni simi kawas bi di ko raxas day tar ci yow, day metti ci yow, su boobaa mën nga masaa ci kawam. Ibnu Taymiya loolu la wax ak ñenn ci Shafii yi, te wax jooju wax ju wër la, ndax illa masaa ci xuf mooy lan? Almashaqa. Illa bi mooy lan? Almashaqa, moom mooy métit, moom mooy tartar, moom mooy coono. Coono boobu tànk mu ngi fi rek am nga droit masa ci kaw xuf bi. Comme ñu ne même comme du ko aajo bu fekkee nit ki dafa nekk ci climat bu mel noonu, wala bu nekk ci genre dëkk yu mel noonu, wala bu nekk ci xare nga xamante ni simi ko ak di masa day jël temps, parce que noonu yi ñu ngi fii, ñu ngi ñëw, yaa ngi war a julli di ko simi ngir raxas, nga xam ni masa bi mooy gën a gaaw. Su boobaa masaawal nga dem, donte bi nga koy dugal setu. Te loolu laa gis ni moom mooy lu gën a dëgër. Naam, ñu continue, ñu jeexal xuf bi.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم.
Naam, xadis Abi Talib mu ne fii xadis bi dafa bëgg a wax ni kuy masaa ci xuf wala kawas, durée bi ñu ko may, bu dee ku tukkiwul 24 heures nu ñu ko waxee, bu dee ku tukki ñetti fan. Waaw, xadis bi loolu bëgg a indi, waaye lañu leeral sànq rek ci wuute ci borom bi, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee, bu fekkee ne day diis ci moom, day jafe ci moom, mun na masaa. Naam. Sawbaan.
وعن ثوبان رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأمرهم أن يمسحوا على العصائب، يعني العمائم، والتساخين، يعني الخفاف. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم.
Naam, xadis bi xadisu Sawbaan radiallahu anhu, mu ne baasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sariya, dafa yónni ab sariya. Sariya mooy ab benn armée boo xam ne pour jàmbaarloo ak nooni la. Mu ne fa amarahum, mu digal an yamsaxu ala al asaib, ñu daal di masaa ci seeni imaama. Asaib, mu ne mu leeral ko, mu ne yaani al amaim, mooy imaama yi, wa tasaaxiin yaani al xifaaf, ak ci xuf yi. Mu ne yenn borom xam fii la ñuy jëlee ni amul tawqiit, maanaam nit ki amul àpp buñ ko jox bu fekkee dafa nekk ci tukki ngir mu masaa ci xuf bi. Saa yu solee xuf rek bëgg a masaa, fekk dafa tukki, mu nekk ci xare, mën na masaa. Nga jëlee ci waat ni daga na tamit masaa ci kaw imaama, ci kaw imaama.
Imaama mooy lii taraxlaay yi ñuy wërale ci kaw bopp, comme naaru Mauritanien yi lu ñuy def. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy imaama. Comme xadis bi dafa indi loolu dagan na. Naam. Borom xam-xam yi wuute, am ñenn ñu ne imaama bi faa mu nekk imaama yu ñu xamee jullit ñi. Bu dee imaama yu ñu xamee yéefar yi, su boobaa du dagan. Comme imaama chiite masalan, chiite dañuy imaama, naar mauritanien yi dañuy imaama. Imaama naar mauritanien, imaama yu xamee jullit ñi la. Am na imaama sax yoo xam ne yahudi, am na genre imaama yu ñuy def. Ñu ne bu fekkee imaama yi xamee yéefar yi la wala yahudi, su boobaa du dagan. Bu fekkee imaama yi nga xamante ni moom mooy jullit ñi, su boobaa day dagan. Waaye Ibnu Taymiya nee na loolu amul dalil. Nee na imaama imaama la. Bu nekkee ci chartub imaama rek, ñuroog imaama rek, moo xam bu yéefar bi la wala bu jullit bi, su boobaa dagan na ñu masaa ci kawam. Te loolu laa gis ni moom mooy li nga xam ne moom mooy lu gën a wër. 15 minutes diggante nodd ak li xam xaw ma. Comme ñu taxaw, bëggoon jël xufeen comme wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad.